Lu ma ñaanaloon.
Lan la la ñaanaloon?
Te loolu mu ñaanaloon dafa juum ci combat bi. Dafa waroon jël keneen ba pare doog ma koy jël.
Lu mu la ñaanal?
Dafa ma ñaanaloon ma doon champion. Te ci ko neen man dama wax sama àdduna su sama champion dama ci ma koy tàmbalee, ci Eumeu Sène laa koy tàmbalee. Kon sama rêve boobu Yàlla may na ma ko.
Lan moo waral lool? Da nga koo xam wala da nga ko ñeme wala da nga ko liir moom Eumeu Sène, li tax nga bëgg a jaare sa carrière ci moom?
Encore daal moom laa gën a ñeme ak dof mbuur bi.
Moom nga gën a ñeme ko Bombardier?
Moom laa gën a ñeme ak dofu mbuur bi.
Ak dofu mbuur bi.
Voilà, leer na. Aw ma lu muy sóor, aw ma lu muy yenuwuma dara, aw ma benn pression.
Bëre bi ci Eumeu Sène amoo dara loo ci sikki sàkk?
Non, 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 dëgg Yàlla.
Boo déggee tey amateurs yi ñu ci bëri naan ndox du bàyyi yoonam, Sa Thiès arbitre bu sifflé ba génn seen digganteem ak Eumeu Sène mu dagg cëng yi, loolu ba du la naaguloo ci combat
Yéen ñëpp ngeen di ci ak mag. Ñun ñii di ndaw, li ñuy bëree buñ nekkee ndaw, buñ nekkee mag duñ ko bëree. Mënuñu ko, suñu kattan mayuñu ko. Dañu waxante dëgg rek. Wax jee fi nekk, mais naar bi soufflé incha Allah génn suñu diggante.
Kon su ma la déggee bu baax, yaa gën a mobile, yaa gën a athlète, yaa ëpp doole.
Ah mais bokkuñu nag, bokkuñu de. Ah
Non, boo indee xale ak mag te Eumeu Sène dootul mag yooyu de.
Mobile ay tri ay maanaam entraînement. Ça n'a rien à voir mag ak xale. Mag mun naa liggéey lu xale mun mu liggéeyul. Lu dëgg.
Waaw, Eumeu Sène dafa mel ni ci mag yooyu la bokk na.
Voilà, am na hygiène de vie macha Allah. Waaye man ñi ma yor ñoo technique yi ñoo soxor. Bu ma ko boolee li ma yor na xajul ci kawam.
Démb bi nga séenee Eumeu Sène ci open press bi, sa xel ci lan la njëkk a dem?
Damaa gën a kontaan ak état bu yor.
Da nga gën a kontaan ndax état bi Eumeu Sène yor.
Voilà.
Fadel Niang, Dakar Buzz.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu organisation bi, macha Allah, jaar na yoon. Ndax bu ne ëppal presse, presse bi la ak mbër mi, mais wax dëgg Yàlla ku fi ñëw xam ni jaar na yoon, macha Allah. Sa Thiès, ma am ñaari question. Bi si njëkk mooy kenn ku ne xam ne ni Eumeu Sène mbër la moo xam ne day xeex ak laaw, te yow bokk nga ci mbër yi nga xam ne nee nga bu arbitre bàccee loxo moo téye li nga bëgg def nga def ko. Mbaa yaa ngi xool di calculer xeex bi Eumeu Sène di xeex, ndax bëri na mbër yu ko agressé mu contrôlé leen, ku ci mel ne Tapha Tine bërki démb. Waatoo dot question boobu ma door a ñëw.
Bi ci jiitu mooy waxoon naa ko keroog ci point de presse bi, nee naa la man du ma Tapha Tine, Tapha Tine du man. Fi ma laajee dafa neex, dafa tombé Real bon merci.
Beneen question bi ma am mooy.
Yéegal pareegu ma nga baal ma. Beneen bi ci des mooy man sama taxawaay ak Tapha Tine du benn, sama bëre ak bëre Tapha Tine du benn, kon mënuñoo comparer ci yooyu. Te man boo xoolee ñi dàq xeex yëpp damay bëre ak ñoom, mais c'est rare ngay dégg ni tuusa nañ ma wala laal nañ ma. Bokkuñu man ak ñoom. Tapha Tine moo ma gën a luure, moo ma gën a diig. Moom taxaw di ko dóor peut-être yomb na, ndax balaa muy wàcc di yéeg mooy loolu. Waaye Sa Thiès xaaj sax mën ngaa féete ginnaaw dal ci suuf.
Jërëjëf. Sama beneen question bi mooy gis nañ ni macha Allah mbër mu mobile nga, mais bari na combat yoo xam ne yaa ngi koy bëri di ci am ndam, te ci biir combat bi di ci def ay erreur, te Eumeu Sène bokk na ci mbër yi gën a intelligent ci làmb. Ndax yaa ngi bàyyi xel ni kii ngay bëreel ëppoo ko xelum bëre, te it moo la gën a yàgg ci làmb, ci erreur yi nga daan def di ci daan, expérience bi.
Man ñeme risque moo tax samay nawle nee naa la maa ci gën a nit defet. Nit da ngay ñeme risque. Boo nekkee ndaw da ngay jël sa matuwaay, am sa fulla, am sa fayda, nga dem def li ngay def. Tey ñi ngeen di toog naan gisoo leen seen erreur ñëpp mu defet. Léegi yow xoolal ana loo ko mën a analyser ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a dig bëri, parce que du ñu nangoo jël risque. Man dama nekk ndaw boo xamante ni lu ma sama bët may, sama fit may na ma ko, te lu ma ci gis ba xar ko dinaa ci dem, te bu soobee Yàlla yonent bi dina am lu ma bëgg.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Saa maa lay nuyu di la siyaar. Sama première question mooy.
Non, non, bi garaaw bi nekkoon suuf bi.
Sérénité bi nga àndal ci combat bi, dañu gis sa combat ak Reug Reug, pression bi dafa bëri woon ba ñu nekk sa ginnaaw yëpp dañuy gis détermination yi, kanam yu changé. Tey dañu gis nga ñëw ànd ak dal, ànd ak sérénité. Lan la? Da nga yenuwul combat bi, adversaire bee ni toll, wala dafa am lu mu la dee?
Man nag Yàlla moo ma nattu. Combat moom dama koy teg ci domaine de làmb. Xam nga bu la Yàlla dimbalee nga am ay coach yu baax yu mën a liggéey, yoo xamante ni boo respecté ku ci mel ni ji Khadim boxeur, Lamine Golo école de lutte Balla Gaye, parce que ñun nekkuñ ci écurie, ci école, kon dañuy jàng ba léegi. Ñun nag jàng lañu am ba keroog ñuy Ber suñu daaray bopp, te suñu ber suñu daaray bopp, boo xoolee mi ngi compté ci baaj, kon mokkal xaju fi. Mais amuñu benn pression ci koom. Man waxi pression, damaa ñëw, sama papa na ma duma ko am, sama mag na ma duma ko am, kon lu ma koy doyee? Pression zéro, soxlaawu ma ko. Am naa xel mu dal te gëm naa ni incha Allah rabbi bu Yàlla defee suñu diggante rek mën naa am ndam.
Ok, ñaari question laa dese. Beneen bi ci des mooy revanche bi ñuy wax. Bëggu leen koo dégg nag, wala ñenn ci seen ne leen jël suu leen revanche, parce que dafa miin fii, bëri na fekk Lac de Guiers ñetti yoon, Lac de Guiers daan ko benn, mu daan Lac benn, ñu niil benn, mu daan Balla ñaari yoon. Sa Thiès mën na fee doxe mbuumu jaam gi mu dagge ci moom ci digganteem ak Eumeu Sène wala déet?
Sooba Yàlla fii lay doxee ci kàttanu Yàlla. Dara bi ci des mooy bañuñu dégg, mais tamit nangu leen ñu lu ñu li leen wax. Ngeen man Eumeu Sène laay bëreel, moo ko daanee waxi revanche yi ñuy wax ak waxi nu mu tudd monté sa monté yëpp day jeex, parce que ndam rek moom lu coow li rëy yëpp moo ko daanee yi ñuy wax yëpp dañ koy fàtte. Man sama bopp, sama xel, sama esprit yëpp dama ko teg rek ci cadre de fexe nu ma daanee Eumeu Sène. Waaw, loolu nga la.
Saa nga jàpp ngemb bëre ak moom, ban la ci sëg bëre di gën a ubbeeku?
Ma dangereux nag de. Man bu sifflé sax tax du jut, waaye man moom ñaata mbër laa bëri te jàpp ma ngeen da ngeen di wax, ndax bëri na ñu ko ñi jàpp ngeen ba mu daan leen, waaye du Sa Thiès. Man foog may gën a jekkoo fa laa gën a mëne.
Ok, jeexal naa ak yow. Mooy que dañu gis Reug Reug yegg na la fu sori di champion d'Afrique te daanu la. Boy Sey yegg la fa, Nékorelli yegg la fa, Zarko yegg la fa. Est-ce que ña la fa doon yegg ak Eumeu Sène nga xam ne 97 ba tey mi ngi ci làmb ji, def drapeau chef de l'État, nekk champion d'Afrique, est-ce que benn la? Jërëjëf gars yi.
Beneen bi ci des mooy wàllu champion. Fii ki fi ak suñu kër la fekk baax. Damaa judd, sama papa ay médailles wër ko ma ko ba sonn. Maalu médaille Sénégal li sama papa de wutal Sénégal gii, benn mbër ci Sénégal gii liggéeylu ko Sénégal. Kon baaxut ma ci benn côté. C'est-à-dire dafa am yoo xamante ni bu fekkee da ngaa jël fekk mu doon sa mbébét, nga fekk sa waajur di ko def, kon yaakaar naa day yomb ci yow. Fekkee nga ñëwaat sa mag di ko def, day yomb ci yow. Kon moo tax yooyu du ma. Mais kantaa nag jàpp ngeen beeg yooyu moom, wala fan nga wax sax. Ok, merci. Amul dañ ma koy wax, yoo xam nga ci dara. Ba dañ ma koy wax, ki ma mujjee bëri gis nga ko moom gémmiñ gi comme gaal, mais lu lay wax na ko ba sonn, mais jàpp na tey fa la am. Man dama doon wax benn wax, ngeen bàyyi ci xel. Dama ne leen maa ngi leen di may di leen daan. Man su ma leen mayul, kon nan lañ war a mel ak nan lañ lan la leen war a def ñoom? Dégg man su ma ko mayul dina gëlëm te dina daanu boppam. Loolu lu ma gëm la.
Jërëjëf Babacar Diom, Dakaractu.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Un zéro nga mën.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Saa maa ngi lay ziar. Mu mel ni saa nag yaakaar naa ne comme li ñu wax rek, mais man fi may ñëw, fi li ma lay njëkk a laaj mooy kera bi ngeen jàkkaarloo 2STV, ci biir ay waxam damay sukkandiku ci li ko suñu papa Bécaye laaj. Eumeu jàpp ne moom mu ngi toll ci diggu dooleem fi mu nekk nii. Moom li mu jàpp mooy wàllum doole boobu ñuy xalaat ci sa côté ak moom nga gën ko féete xale, moom daa jàpp ne mu ngi toll ci diggu dooleem. Eumeu jàpp nga ne sa Eumeu la mu jàpp ne moom ëppoo ko doole. Yow bi nga déggee mu wax loolu ne mu ngi toll ci diggu dooleem, yow loolu ban gis nga ci am côté doole joj muy wax?
Waaw, dama ciy fier, dama ciy kontaan, ndax xam nga moo dama ciy fier di ci kontaan.
Waaw.
Bu soobee Yàlla cinq dinañ am ndam, mais après nettali ba.
Nettali ba.
Dañ naan mag la, doole ji nekkatu fa, te comme moo waxal boppam ni moom am na doole bu mu gëj a sentir.
Waaw.
Loolu rek laa bëgg, ngir soo ko daanee doo am lay. Man loolu nga laa bëgg. Man damay bëgg chaque fois bu ma lay daan rek doo ci am lay. Fii man maay seul mbër boo xam ne maa fiy damm di bëri, di blessé di bëri. Ñoom ñooñu kum ci mën a daan it du leen dal. Man wax doole moom ku ma koy wax ay ree damay jàpp. Man yoruma doole ji may génnee, dama koy denc ci biir. Moo tax ku ma ne rinkum, li ngay njëkk a xalaat mooy nuy tëddee.
Kon boo ko nee renkum fu muy tëdd lay xalaat.
Tëdd rek lay xalaat.
Bu ngeen demee daje.
Dinaa ko rafetal sama diggante ak moom, ndax ma bu respecté la nag, ma ku ma bëgg la nag. Waaw, maa ko bëggal sama bopp.
Ba tey mu mel ni ci côté athlète bi laaj naa ko, parce que yow yaa ko waxoon nga ne athlète Parce que da nga ne dañ la laajoon sa diggante Reug Reug que ni bërekat la, bërekat la, nga tontu ñu ne athlète dafa aay ci mbër. Dem ma laaj ko ko ne ko saa moo wax lii, mu ne moom mu ne yéen ñëpp ay athlète ngeen. Ça veut dire que yow ba tey gënoo ko nekk athlète, parce que moom athlète la comme yow.
Waaw, mi ngi mel ni yow journaliste nga, sa waay journaliste, mais am na ko gën a aay sa morom.
Yaa nga ma seen ku gën a aay.
Moo ma jiitu ci sport. Xam nga benn jour sax maa ngi dégg mu ne mun na ma entraîner. C'est normal de. Man su ma ko fekkoon tey ci montagne, moom mi entraîner, lii sama cër, sama respect mooy ñëpp na ko grand, damay ànd ak yow, lu ma xamul mu won ma ko. Waaye buñ demee fee ci dëj dëpp gee, day bàyyi de.
Ah.
Billaay day bàyyi.
Ah.
Billaay day bàyyi.
Fi may jeexale ak, macha Allah, am na solo. Fi may jeexale ak yow nag mooy Guédiawaye dimanche passé. Damaa gis ne boo xoolee Njaga Doole, Bébé Guy gi ba ci Aline Sey, trois victoires. Ah, tey nga war a ñëw. Bi ci des mooy ma gis que ni yow tamit bokk nga ci mbër yi nga xam ne ci Guédiawaye, maanaam saa boo jógee ñëpp dañuy jóg. Loolu tamit bëggoon naa xam secret bi lan la quoi. Sa Thiès boo xam ne saa yu wootee mbëri Guédiawaye yëpp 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 ngay gis parce que ñu ñëw.
Secret bi jëmm ji la mi Liiru Jaan.
Liiru.
Moom moo nit koo xamante ni.
Waaw.
Xamul lu ñaaw.
Waaw.
Puso la boo xamante ni ñam la di nas.
Moom Liiru.
Fii bu rafetee, bu civilisé ak grâce de moom. Loolu moom maa ngi leen ñaan ngeen ñaanaloon ma ko gudd fan ak gudd yaram, taw féex tey si ak xaalis bu bëri. Beneen bi ci des di féliciter Aliou Seye.
Waaw.
Sama mag baax la. Di encourager Coens, di féliciter aussi suñu yeneen mbër yi, mi Njaga Doole sama xarit la, ñoo daan ànd ak Mbay Guy gi.
Bébé.
Bébé Guy gi. Waaw, def naa ko ñun trois victoires lañ fa am, ñoom deux victoires. Dinañ gën a néew la nag. Nañ dem fi ak national bi.
Arène bi, waaw.
Goo mën a jig na leen de, xanaa mu jig ma.
Jigul waa Pikine.
Non.
Mais unité bi nga gis dem Pikine, booy ñaa ñëw, ñoom ñëpp ñu àndandoo def 100% bi.
Rafet na waaye du ma saf.
Rafet na waaye.
Du ma saf.
Lu tax?
Parce que ñun ñoo fi njëkk 100%.
Yéen waa Guédiawaye.
Waaw.
Ah, billaay am na solo.
Léegi nag benn question moo ci des, muy Fallou Sen People. Ñu may ko benn question rek, bu ko defee après ñu bàyyi Sa Thiès mu tàggatoo.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu Sa Thiès bu baax a baax a baax, di la siyaar, di wax ne ñu ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp, di wax ne ñun suñu question benn question la, muy Sa Thiès day ndaanaanu bërekat, Eumeu Sène di ndaanaanu bërekat. Ñoom ñaar seen combat gis nañ polémique bi bëri na, gars yi ñu ngi naan lu tax duñu waxante ci signature yi, mais ñun jàpp nañ ne man Fallou en personne jàpp naa ne combat bu tax ci saison bi moom lay doon, muy Sa Thiès ak Eumeu Sène. Mais benn question laa amoon, muy Sa Thiès dañoo seetaan sa ay combat, surtout sa combat yi gën a am valeur yu bari boo koy perte souvent, yu ci mel ne Malick Niang, bu ci mel ne ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, dafa am coup arrêt booy jël, arrêt boobu souvent dañuy gis ne day yàq sa làmb. Te Eumeu Sène gis nañ ne ba muy bëreeg Lac de Guiers am na arrêt bu mu ko dóor, ba muy bëreeg Balla Gaye numéro 2 sa mag gis nga arrêt bi mu jël, macha Allah. Est-ce que arrêt boobu Sa Thiès mi ngi koy sóoraale bu ko jëlee ci Eumeu Sène mënul yàq làmbam?
Waaw, man pare naa pour jël ko sax daan ko, pare naa pour jël ko. Ñoom ñi nga wax noonu ak moom bokkuñu xeex. Boo xoolee man kaawoo moom ñaari ko ay gax yëpp kaaw. C'est-à-dire que problème mooy Boy Niang du taxaw, te damaa demoon pour affronter ko, te combat boobu ñu ma jege rek ñoo xam lu ci biir. Mais Yàlla baax na, ça le passé. Man ku ma lebal di nga ko fay. Beneen bi ci des, Malick Niang, Yàlla xam na may dugg ëpp bi dafa jug, mais amee bisu ndam du bisu defet, bisu defet du bisu ndam. Dañ ma waroon daan, daan nañ ma, waaye teewul ñoom ñoo ma defet, dañu ngi lim nii voilà.
Ça, sama dernière question balaa ngay wootee. Eumeu Sène bërikat la te Sa Thiès bërikat la, te Eumeu Sène dafa aay ci attaquant, te ñëpp dañ ñu gëmloo ni Sa Thiès bu arbitre génnee seen diggante mu dox ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène ak bërikat bi mu doon ak attaquant ni mu ci aaye, est-ce que pare nga bu arbitre génnee seen diggante nga dëggal li amateur yi di wax ak Sénégal?
Est-ce que duñ ma compter ñaata attaquant ñoo ko attaqué am ci moom ndam ak ñi am ci defet?
Mais ak xam nga duñu benn, attaquant yi duñu benn, mbër yi duñu benn. Sa Thiès, dama ne Sa Thiès ak ñi mu doon ak ñi muy attaqué, Eumeu Sène ak ñi koy attaqué ba tey duñu benn. Yow laa laaj, yow selon yow Sa Thiès sa bëri, xam nga dama ne la yow bërikat nga te Eumeu Sène dafa mën a bëri bërikat. Pour benn benn kuy benn bennal sax aay ci moom, mais bërikat la mën a bëreel, kuy songu di bëri. Loolu tax ma laaj la yow.
Ki benn benn aay.
Aayul ci koo xamante ni rapide la ko sonn. Eumeu Sène bëri dugg génn arrangé ko, doo ko gis sax mu def ko. Ñi ko fa def ñëpp dañ ko annulé.
Da ngay dugg di génn.
Ku dugg génn baax na ko, mais nag poids bi, âge bi du ko fekkee, surtout moment bi ñu toll. Maa ngi yokk, man maa ngi wàññi dëgër këj. Yàlla baax na nag, wax bëriwul.
Ma